Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, Ramadaan a ngi nii di jeex, te bu yàggut lañ ko dalal, mu am ak ñun ay fan jeex goo xam ne ñu bari ci ñun ñu ngi jàmban, ñu ngi wax naan koor gi bam dafa mel ni dafa gaaw, ba mu tàmbalee léegi jeex na. Mbokk yi, noonu la àdduna mel, lépp lu ñuy séenu ñëw na, lu agsi jàll. Ñu war cee jànge nag ne suñ dund gi it noonu la mel. Weer wu jàll na xam ne ci sunu dund la jógee te du dellusiwaat. Weer wu jàll ci sunu dund la jógee te du dellusiwaat. Ñu di ko sóoraale. Kon kenn ku ne ci noonu, bis bi jàll ci sa dund wala weer wala at, xamal ne mi ngi lay gën a jegeel bis penc, di la gën a jegeel sa faatu. Te it nag ñu war a bàyyi xel ñëpp ne bis yi di jàll nii jàllu rek nii mu jeex. Bis bu ne jàll na, am na lum la yóbbaaleel, am na lum la yóbbaaleel loo xam ne bis penc la ñuy teew, nga teew ñu andi ko ko. Kon bis yi seere lañ, ay dencukaay lañ yoo xam ne lu saa bu jant fenkee ba so rek, xamal ne lañ ca def lépp am na fu mu dugg. Te nit nag benn mu def maa bu ñàkk def, lu ci ne def la. Li la war boo ko defee def nga, boo bàyyee li la war loolu jëf la, dañ la ko bindal. Dajale ko nag bis boo xam ne sunu borom nee na bis booba bakkan bu ne lépp lu mu mas a def ci lu baax danañ ko teewal ci kanamam, mu bég ci lool. Waaye lépp lu mu mas a def ci lu ñaawee dana teew, mu metti ko lool, di mébét loola sori ko, di mébét bu tey doon démb du ko def. Fii nag ci àdduna kon lañ war a bàyyee xel yooyu, fexe ba bu jëfee teew na nekk jëf yoo xam day sedd xol, waaye bu mu doon loo xam dañuy mébét jëf yoo sori ñu. Bis booba it borom bi dana woote, ñu jóor jëf yi, kenn ku ne say jëf ne ci sa kanam. Borom bi ne si yéen samay jaam, lii ngeen gis kat seeni jëfa, maa ko téye woon dajale ko, ndax dara du ma raw man. Léegi nag dinaa leen ko jox bu mat sëkk, kenn ku ne lam ci yeyoo ñu jox ko. Ku def lu baax ñu fay ko yiw, ku def safaan am safaan, wa yaasu billah. Ci la waxee nag ku fa am lu baax, ku fa dajeeg lu yiw, bu na sant Yàlla borom ndax am na tawféex. Waaye ku fa gis leneen bul yedd kenn ku dul sa bopp, ndax indi woon nañ la fii ci àdduna di la jëfloo lu baax, boo defee leneen ba gis leneen bul yedd kenn ku dul sa bopp. Mbokk yi, loolu lu ma di waajal la. Kon weer wu dugg di génn, ñu yéemu ci gaawaayam, nañ bàyyi xel ne ci sunu dund la daggee, te ba muy demit yóbbaaleel nañu dara. Kon ndax def nañ ci liñ ci war a def, ndax wax nañ ci liñ ci war a wax? Loolu it de la sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim xamoon loolu, fonkoon weer yépp, waaye rawatina Ramadan mii. Ba mu masaan di dem dana bàyyi xel maanaam yi ñuy wax nii. Moo tax mu doon ko wax ak moom naa ko: yow Ramadan mi nga xam ne yaay weeru mbég, yaay weeru Alquran, maa ngi lay ñaan ba demee sa borom nag ma seereel ni ma mel. Mooy lan? Man di jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla rek moom, ku dul Yàlla moom ma feeñ na ci samay wax, ci samay jëf, samay jëflante. Nag ma seereel ne jaamu Yàlla laa ci biir Ramadan. Li ma Yàlla sant lépp maa ngi ci, lu ma tere lépp sori naa ko. Te it amut riche, defuma ci lu ci bokkut, koo juma ko, ci li ma war a nekk la nekk. Waaye nag ma seereel ne lu ma fu ma war a teg Yàlla teguma ko fa, doyadi doomu aadama la, waaye du sama yéene. Loolu bokk yi lu rëy rëy la. Ne ko demal, yaa ngi dellu ci sa borom nag, ci borom boo xam ne ñun ñëpp ñu ngi nangu ne amul bokkaale, moom rek moo Yàlla, moo Yàlla ci nguuram gi, moo Yàlla ci lu baax lu nit am moom nga war a sant. Keneen koy sant danga koy sant ngir Yàlla, waaye moom moom ñëpp, moom moom nit ñi jinne yi, kon lu dul nit ak jinne moo leen moom. Sëriñ bi de lii la doon seereloo weeru koor bu ma daan jeex, ndax xam na ne la ko ci waroon lépp def na ko. Te moom nag mbokk yi mooy suñu royukaay, moom la ñu war a bàyyi xel suñu dund. Lim ñu bàyyee loo xel ñu bàyyi ko xel, te yu baax yi ñoroon na ko lool, parce que mbaax daw ko romb. Kon yu mel ni it nañ ko bàyyi xel. Jeex na, lu baax lañ ci doon sonn di ko yokk, ñu fexe mu des ci noonu. Ñu xamit ne maanaa yii weeru koor làmboo di ñëw ko dem ak bis yi naa nay teew ci sunu kanam saa su ne. Loolu moo ñu dimbale ba li tax Yàlla digle koor ñu mën caa jot. Mooy borom boo xam ne dama leen digal koor ngir nga am rek taqwallah. Taqwallahi nag ñaari baat dong la mbokk yi, mooy Yàlla tere lépp nga ba ko, lim digle loo ci mën nga def ko. Yàlla terewut luñ mënta bàyyi, waaye lim digle nag ñi ko man lañ ko sant. Loolu ku ci tënku incha Allah jàmm rek ngay am. Borom it loolu ñu digal, yéen ñi gëm Yàlla na ngeen bàyyi xel Yàlla, Dëgg-dëgg bàyyi xel, na ngeen ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla, te bu leen faatu mukk te fekkul ngeen nekk ay jullit du jébbal seen bopp Yàlla, def ay ndigal, bàyyi ay tere. Maa ngi fàttali sama bopp yi, den fàttali ne bu Ramadan jeexee ndigal ñëwaat. Tey jii bu jant bi soyee, muurum koor day nekk farata ci képp koo xam ne bu jant bi sool mu la fekk ngay dund, nga war ko génneel sa bopp ak sa njaboot. Képp koo xam ne bisub ayit bi am nga ci loo xéwloo ak sa njaboot mu des dara, lam des muurum koor war na ci. Bisub ayit bi boo amee loo jox loo dund ak sa njaboot mu des dara, lam des muurum koor war na ci, nga génneel ko sa bopp ak ñi nga jaboote, muy say soxna, say doom ak say wayjur bu ñu amut. 2 kilo liibar ci ceeb wala njëgam nga jox ko ku ko ñàkk, ku ko aajowoo ci bis bi. Fexe ba joxe ko nag li tàmbalee jant bi so ba ñuy julli ji bu subaa ayit. Diggante boobu foofu joxe baax na, waaye li ci am solo nag nañ fexe ba mu àgg ci ña ko moom. Koo ko yónnee it na nga gëstu ba xam ne àgg na, ndax Yonent bi salaam nee na képp ku ko joxe njëkk ñuy julli ji ayit, muurum koor mu ñu nangu la. Te muurum koor mu ñu nangu nag day laabal aji woor ji ci lu dul noona yi nga doon wax mbaa nga doon def ko ci biir Ramadan. Waaye nag xéewal la ñeel aji ñàkk ji nga xam ne bisu ayit bisu mbégte la, daa war a bokk ci mbég mi. Waaye nee na ku nekk bu julli ba noppi nag door koo joxe, ab sarax rek nga joxe, waaye nekkatul muurum koor. Te it nag farata la joo xam ne du tee mu gàllu ci saw loos. Mooy li ñuy wax ni képp ku ko man bu ko defut it bor la bu ne ci loosam, du tee bu jàllee da ko war a fay. Te it nag du ab sarax dong lay, waaye du nekk ci muurum koor mi nga xam ne day laabal, nekk xéewal ci ku néew doole gi. Mbokk yi, nañu bàyyi xel yu baax yi, ñaan suñu borom lépp lu ñu def ci weeru ci yu Yàlla na ko Yàlla nangu, waaye lépp lu ñu ci jum Yàlla na ko Yàlla jégal.